Yàq sa xaalis ci yoonu Iblis. Yow nga perte sa temps, nga yàq sa temps ci yoonu Satan. Yaa ngi dugg ak génn, yaa ngi def def lu ne, yaa ngi dem fu ne di jéem lu ne.
Aduna baa ngi nii, dangay dox diis te moso yennu, waaw, du nekk ci naaj te doo mosa keru doom yaaye. Nga ñàkk doylu, Yàlla may la nga di ko sante, waaw. Su ndox tuuro am mbàkka fay des doom.
Boy.
Doom yaay
Eh, Fodé.
na metti li dees, waaw.
Saa yi nag non.
Bu topp sa nafsu mën na laa lor.
Ay fàttali suñ fi daan ànd boy.
Def ko ndànk rek, dina ñëwaat.
Yaakaar du tas.
Moom boo ko fi indee moom boo waxoon.
Na nga wóolu sa bopp.
Non, daf may metti nag moo ko gis ko muy def nii di kii bañ ma xàmmee bañ la xàmmee.
Mais li jaar-jaar la rek, après dina jeex incha Allah.
Boo say rakk roganti nga.
Yàlla moom du def lu war, lu gën rek lay def.
En tout cas yaakamti naa mu jeex.
Doom si yaay teel a dëddu àdduna ndeysaan.
Bro. Bon, yaa ngi gis fee
Yóbbaale lu
buñ doon njëkkante di jéem a xool kan moo dàq fee, yow fee picc doo ko woon romb.
Da daan xànju ba fële fële.
Yaa ngi fàttali.
Laa fi daal mu ngi nii quoi.
Ci ban souvenir nga fa am?
Ci la mu xam.
Oh.
Waaw, jigéen la ndeysaan.
Tey sa trois tere lañ la laalal de.
Waaw, gisoo.
Ñu ñëw.
Moo des nii def ko trio bi. Yàlla baal na.
Booy ñoo doon niroole lépp booy, fàttalikul chaque jour.
Leen rek liñ daawul bokk ak yow muy comportement kese.
Waaw, parce que moom da doon tux te ñun duñ tux.
Loolu nag moo ko sànq nii, mais j'espère que dina ci génn incha allah.
Ça va Abdou Khadir?
Waaw.
Yaa ngi toog?
Waaw, maa ngi toog.
Yaa ngi ci jàmm baax?
Maa ngi sant bu baax.
Alhamdulilah. Ma ne damaa bëggoon na ñëw génn nii te ñëwaat, maa ngi ñëwaat léegi, du ma yàgg.
Waaw, maa ngi génn.
Waaw.
Ah, mun naa am nga yàgg, dama laa bëggoon, dama laa xoon soxla nag.
Ah, maa jàmm?
Waa, jàmm la kay.
Alhamdulilah.
Dama laa bëggoon wax ni instant yii dama pare woon pour dem.
Dem fan?
Ma bëggoon dem seeti sama yaay. Damay xalaat diggante bi may bi ngay demee bay ñëw fekk ma pare pour dem.
Ah, loolu moom jàmm la rek ak salaam. Parce que keroog waxtaan nañ ci, nga am loo ma wax, man tamit ma am lu ma la wax. Mais lenn rek laa lay ñaax. Xam naa la sax na maa la yar bi nga nekkee xale ba léegi si man nga nekk. Sa comportement wóolu naa la, foo dem mën nga faa nekk. Mais xamal ni say doomi ndey ngay fekk, jox leen comme cëru frère. Dëgg la sa yaay la, waaye tamit dafa am ay doomam. Yaa ngi dégg li ma lay ñaax, soo demee daal nga yokk góorgóorlu rek, c'est que ñoom jàmm, xam ni ñoom rek nga am. Lu mu metti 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 mooy sa yaay te sa rakk yooyu nga am, parce que yéen a bokk benn deret. Waaw, loolu rek laa lay ñaax, waaw.
Waaw, baax na, dégg naa la, amul benn problème.
Baax na, jërëjëf, Yàlla na Yàlla teg si yoonu jàmm.
Waaw, xanaa nga ñaanal ma rek balaa nga dem.
Ñàkk waaju doon lu tiis bilaayi bor say rakk roganti nga lu
Yàlla na Yàlla teg si yoonu jàmm.
Amiin. Sama tante ma bu ñëwee nga tàgguwaaleel ma ko.
diise waaw. As
Baax na, bu sa tante.
Xam naa maa ngi ñëw ni pour sangu ji nii préparé
benn doom si yaay
Baax na,
wu.
teel a dëddu àdduna
xaar ma egg fële te ñëw.
Baax na, amul benn problème.
ndeysaane waaw waaw, yóbbaale lu yaay ji mësul xam.
Fodé, ndekki nga?
Lekk naa tuuti rek.
Ñu delloo la hôpital.
Hôpital kan moo fa entré?
Est-ce que yaa ngi nelaw?
Maa ngi nelaw kay. Nga ñëw fekk ma doon waaj a nelaw. Lan la lu xew?
Dara, yaa ngi nelaw bu baax.
Danga soj. Sama garab yaa ngi foofu de. Garab yi ma joxoon fële mi ngi foofu kaw taabal bi.
Yóbbaale lu yaay ji mësul xam.
Am na garabu soj yu ci nekk de, bu dee dangaa soj.
Fodé def na waay Azizi nar ko dolli coono àdduna ci la mu xam tax na ñu sànk ko ba mu tumranke waaw. Jigéen la ndeysaan amul lu wéeru waay tax nga nar ko weddi, bëggul lu dul sa doom yaakaar si moom nga bañ ni du si dale ba Yàlla xañ ko lum ko joxoon ñàkk lu tiis la.
Oh, Myriam be, ça va?
Ça va, si loo nekk?
Ça va, yaa ngi noos?
Ñoo seem la, yaa ngi si jàmm?
Waaye sant Yàlla, alhamdulilah.
Nam naa la.
Sinon yaa ngi ko?
Ça va, naka place ba?
Bon, mu nga fa rek di tëri ay kërëb kërëb, yaa ma gën a xam.
Waaw, moom àdduna ñoo ànd nag.
Waaye gis nga ko. Mais sant Yàlla. Ana xale yi?
Ñu si biir tëdd nañ.
Reer nañ?
Reer nañ ba suur.
Waaw, kon baax na.
Ma defaral la nga reer.
Non, man baax na.
Waaw, lu tax?
Non, xam nga rek dama xaw a sonn quoi. Man moom su ma sonnee du ma like affaire yooyu, mooy loolu.
Li nga bàyyi ma defaral la nga reer, xam naa la de.
Non, dara.
Myriam am ñaari doom fokk ñaar, yow loo koy doyee ci xale?
C'est pas ça.
Lan moo xew?
Non, dara xewul. Dara xewul yow tamit.
C'est sûr?
Non, dara xewul.
Danga maa wax, maa ngi wax xamante nañ de.
Non, dara xewul, dara xewul yow tamit.
Wax ma rek, yow waroo maa nëbb yow tamit.
Li ko dal noonu erreur kese la.
Lan laa ko xamal? Xamal ma erreur ba ñaari yoon.
Te loolu xoolal mën na dal ku nekk.
Ma ne olof lu mu léebu dëgg la, caga kenn du ko nax ñaari yoon, te ku ko naxee rek noonu la neex, amul destin.
Mais loolu destin am la woon, daf ci waroon jaar. Non, juste nag enfin du ma la nëbbu quoi. Xam nga rek place ba mooy loolu. Dafa amoon ñaari xale yu doon xeex. Après juste waa koñ bi yëg ko affaire yooyu, xam nga bëgg a tëj salle bi quoi.
Waa xeex rek ñu bëgg tëj sa saal.
Xam nga Te yow xam nga salle bi mooy sama lépp, buñ ko tëjee fan laa jëm?
Ah, tëj moom mooy dernière solution moom.
Bon,
Tëj moom je pense pas que ni mën na nekk, warul mën a nekk sax nag.
mais loolu rek moo ma jàpp, mais du leneen.
Comme loolu, mais Yàlla baax na.
Loolu la rek,
Yaakaaruma que ni daal dinañ ko tëj. Comme dañ doon xeex ba gaañante daal. Dañuy yoonal rek, puisque yoon moom dafa sew.
loolu la quoi. Mais Yàlla baax na, Yàlla baax na. Xëy na maa ngi kërëb kërëb du dugg du génn, mais xëy na dina baax quoi, dina baax incha allah.
Dañuy yoonal rek. Day baax sax. Xool ma, day baax.
Mais namu naa la de, namu naa la trop.
Maa la raw.
Yaa ngi cool.
Maa ngi nii bàyyi ko. Xam nga yow man lii laa namu ci yow, ngay ñëw di kaf di ree, xam nga.
Non, xam nga bi may ñëw nag métti woon na trop, mais xam nga c'est juste que dama ne xaaral ma jaar tey gis la, xëy na ma la gisee tuuti dina ko ñëw.
Mais yow boo amee lu la metti, boo amee lu la metti ba jàkkaarloog man, loolu yëpp dafa war a jeex.
Yaa wax loolu,
Man maay source de bonheur tamit.
naxoo ma, du ay caaxaan, waatal.
Dëgg du neex. Maa la ko wax. Xam nga ni loolu moo am.
Waxuma lool de, c'est juste di nga waat, waatal, waatal, wala da ngay bañ Yàlla dégg la. Léegi déema waat, déema waat,
Après naa la ko wax.
naxoo ma.
Waxuma loolu de. Foo toll si suñu affaire projet de mariage yeeg yooyu?
Nëbbu la. Non, maa ngi si nag, maa ngi si de. Mais man Myriam laa bëgg.
Man nag maa ko bëggut.
Soo ko bëggee, soo ko bëggul yëpp, man moom laa bëgg te moom laay takk.
Sëy bi du am te sama bakken bii laa ci teg.
Maa ngi si bu baax a baax a baax, maa ngi xama rek mooy loolu.
Ci saa bi moom, saa bi moom dama yàkkamte officiel.
Yow bul yàqamti dara, bul yàqamti dara.
Man naa yàkkamti.
Non, am na li ñuy wax ci yàqamti de, yàqamti yàqule.
Ah, kon baax na.
Yow defal ndànk rek, incha allah ñoo ngi ok, ñoo far yow, on est ensemble.
Kon baa ma def ndànk, baa ma takk ko foofu. Lu jot yomb incha allah. Yàlla baax na.
Sama nit ngay doon, mais même
Loolu moo am. Buñ nekkee ñun ñaari suñu union rek mooy am nañ lépp. Leneen lu ñëw rek bonus la pour ñun. En tout cas amour bi na gën a neex, gën a dëgër, gën a sincère rek. Après leneen luy ñëw rek ñu xam ne daf ci dabe daal.
xam nga yow man boo may wax lii da may gën a motiver, da may gën a yokk jom, gën a yokk courage ci côté bépp nag quoi.
Dëgg la.
Moo tax ñàkk la wóorul, te su ma sañoon da ngay doon sa wet, da ngay nekk sama wet à chaque fois.
Comme li may wax saa su nekk rek, dama naan Yàlla bu ma bëggee ma bàyyeek yow.
Aduna baa ngi nii, dangay dox diis te moso yennu, waaw, di nekk ci naaj te doo mosa keru doom yaaye. Nga ñàkk doylu Yàlla may la nga di ko sante.
Fils, yaa ngi mën a football ba léegi.
Waxal dara boog.
Su ndox am mbàkka fay
Depuis ñu ñëw nii rek nii. Yaa ngi si daan génne wala boog.
En tout cas ndaanaan la de, manqué nañu ci terrain bi de booy.
Waaye su tiro bi daan am taxaw.
Waaw.
Yow assuré nga.
Non, man moom daf may may confiance moom bu tegee bal rek après waxuma sax tiro bi, mais man ma gis ko ci terrain rek booy. Damay jàpp ne dañuy gagner force parce que lu mu métti métti mu may ñu lijjantil ñu ko.
Yow loo bëgg ñu wax, waxu la nga bëgg ñu wax ak yow.
Ah.
Yow sa gel bi bëggoo nga wax ñu wax ay waxam. Football bëggoo ñu wax ay waxam. Waaw mais.
Waxtaan ak ñun nag yow suñ biir yaa fi gën a bëri wax, xam nañ lépp. Nga ñëw nii di kuul kuul te mosoo kuul gain.
Meloo nii.
Ah wala boog defal différence boog.
Ñu ngi war a def différence même taw fa 1000 francs mu jënd benn paquet bon fii ci biir.
Li ngay waxati.
Ah yow da ngaa dof de.
Waaw booy jàpp leen sa ay
Noo nekk nit nga nite. Yow lan la yow boobu ba léegi nii yow mère mu ngi nekk di def ay effort, ñun ñu nekk di def ay effort, nga nekk di wax ay wax loolu noonu bokkatul ci yow, fàttal loolu.
Da nga am avenir, xoolal ci loolu nga bàyyi li ngay doxal. Wala nga ngay quoi.
Maa Farida moom.
Nii la ñu jàmmoo.
Ça va?
Ah.
Maa yow gëj nañu waxtaan de.
Encore.
Encore kay. Si danga koy daw.
Yaa tey ma xam.
Ah ah. Sa copain. Eh. Kuy fëgg.
Copain. Yaa may waay.
Waaw, dafa ubbee am na kuy fëgg.
Ah. Man.
Waaw, doo wuyu.
Eh, dama sonn.
Ah. Entrez.
Dama xamul heure bi ay bu tàng yaa may ñëw.
Dangaa réew nag. Dangaa réew ba dof. Di la laaj daa teew.
Yow maa ci jàmm.
Aleykum salaam.
Waaleykum salaam.
Papa naa def? Ça va bien.
Ça va, alhamdulilah.
Doxee nga naaj bi?
Dëgg la kay.
Baa ngi ci jàmm.
Maa ngi sant bu baax a baax.
Aywa bismillah toogal. Bismillah papa. Déedéet jarul si mi dara papa.
Waaw, garaaw garaaw.
Jaru ko.
Bismillah. Attends, Fadi.
Man de.
Jàmm rek alhamdulilah. Alhamdulilah.
Si jàmm baax.
Jàmm rek macha allah.
Rek.
Alhamdulilah. Moo fi fa.
Man de ginnaaw Thiès laa jógee.
Ginnaaw Thiès. Papa yow doxee nga naaj bi.
Dëgg la kay.
Ah, ak tukki bu sori.
Waaw.
Masta. Naka waa foofu?
Ñu ngi si jàmm bu baax.
Baa ngi ci jàmm.
Ñu ngi sant bu baax.
Alhamdulilah.
Waaye.
Macha allah.
Waa fils, yow waxuma loolu de. Yow am na lu ñu war a teg de. Waaw.
Ba jaamu gain.
Su nekkee jaamu ci yow rek jaamu la ci man booy.
Ay ko.
Waaw, te après xam nga ñun ñett benn lañ, après jarul ma lay jël PV.
Waaw.
Jaar naa gaale. Mère nee na ma temps yi da ngay tëju rek. Te nee na ma aussi nangoo toog toog waxtaan ak moom, après te li nga toog sa gàlle aussi bëriwul. Te man dama lay woo temps yi lu bëri du ma la jot. Te en plus seetlu naa ne yow saa yuñ toogee léegi sa kanam bi day tiir, sa am na lu manqué ci yow. Lan moo xew?
Da bàyyi di dara. Xam nga mère maa ko war a jàppale, loolu kese la. Parfois su ma gisee action mën ma si def dara, xam nga rek yooyu moom may emporter, mais du leneen.
Eh, man ak yow ñooy wax. Ni ma la xamee su ma ko xamee woon sama ajana léegi laay dee dem noppaliku ji. Ñun ñett ñi après ku nekk maîtriser na sa morom. Lu manqué ci yow dama koy yëg, lu manqué ci man danga koy yëg, comme lu manqué ci kii ñun niñ koy yëgee. Donc su amee problème tegal ñu waxtaanee ko. Kii ñun niñ ñëwee tey pour taxawu ko, man noonu laa war a pare pour taxawu la, yow aussi pare. Donc s'il te plaît wax ma lan la après mu jeex. Lan mooy problème bi? Frère, yow laay waxal.
Waaw, du dara.
Yow yaa ngi nii di jooy ba pare nan ma du dara.
Jooyu ma, jooyu ma. Am problème bu jéeg saa di tooy quoi. Ne ci foo wala boog.
Eh, bul changer wax bi, ci yow lañ nekk instant bii nii. Yow yaa ngi jooy ba pare naan ma du dara. Léegi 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 lan la? Xanaa ñun nekkatuñu ay xarit. Nga nekk fii di nëbante ak man. Eh.
Non, after nañ ci teg mooy loolu, c'est pas le moment. Jo, bon établissement gars yi. Bon, non.
Waaw frère.
Fall, am naa li ma la tegal gars yi.
Man de damaa wut sama liggéey.
Liggéey bi laay def liggéey bi. Waaw baax.
Damaa wut sama liggéey ndax ba ma jógee dafa xaw a sori te dafa am lu ma fa bàyyi lu bëri. Xaaral ma génn dem na wëri liggéey pour teral waajur.
Papa, loolu doy na waar de. Fi di liggéey yi fi nekk yëpp ci kër gi liggéeyu jigéen la.
Voilà, foofu laa bëggoon ñëw laaj liggéeyu jigéen moo tax ñu jël ñu gudd fi amul place. Déjà kii peut-être mën naa nekk la mu nekk ci jigéen. Góor la de, pourtant góor la. Yaay dama xool ba xam góor la jigéen la, parce que des fois day am jigéen yoo xam ne.
Eh, lan la?
Aywa, da di gone rek, daa xamul lu ñu yëkkati. Man de amul, yaakaar naa ne liggéeyu jigéen amul, ndax lépp lu jigéen di liggéey rek góor mën na kaa liggéey. Ndax daanaka man sama yaay daa teel a génn àdduna, sama papa man rek la am, moo ma doon dimbale nag ba tey dafa jëm mag, ma war kaa mën a jàppale, moo tax ma génn ne xaama wuti.
Papa, li nga wax daw na yaram trop. Naamte ne de kër gi liggéeyu jigéen rek moo fi nekk, waaye dinaa la téye ngir Yàlla te Yàlla tax. Danga xam ne bés ni ki tey ñàkk too yaay. Maag ñii nekk sama kër gi laa yemale yow, ñun ñaar képp benn ngeen ci man. Dal bés ni ki tey jàppal ne manqué too yaay, lu la nekk metti woon lépp jeex na. Mais xam nga lu ma bëgg nga àgg ci
Waaw yaay nag, yow yaay kii lu mu fi def, kii nekk góor. Góor lu mu doy liggéey jigéen, danga ko xam ko dafa bëgg nekk minage. Am de ménage. Ah, mën naa nekk.
Yow tamit da ngay màgg de.
Affaire yooyu.
Yow ba tey xamoo waxu bët.
Ay waaye yaay nag dama xamul kii lu mu fi def.
Ah eh, wala yow ba tey xamoo waxu bët.
Baax na, defal lu la neex. Mais daal mesure verbale bi.
Dama ne nga tëj ko. Jugal yóbbu ko ci néeg bi mu summeeku, nga tàngal ndox mu sangu, jox ko lekk mu suur, mu reposé wu. Pour li ci des dinañ ci waxaat. Jugal ci bu muy gaaw. Papa, dama topp ko.
Jërëjëf yaay.
Dégg nga dallu bu baax ba ci kanam incha allah ñu gën a waxtaan.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Mu ñul doom yaay, li romb gën na metti li dees. Waaw, bul topp sa nafsu ndax ëllëg mën na laa lor. Yaakaar du tas, na nga wóolu sa bopp di ñafe.
Waaw frère, booy waxal ak man. Yow sànq ba léegi maa ngi wax nangoo ma faale.
Ñàkk waaju doon lu tiis
Ba pare nga nekk di jooy ni boobu ba léegi.
bor say rakk
Wax ma lan moo la dal, après man su ma si mënee dara ma wax la.
Waaw,
Mais man mënuma comprendre après nga ne ñun ay xarit lañ ba pare nga am lu la naqari ci sa biir xol te man mënuma ko yëg.
teel a waaw
Yow soo amee naqar man dama koy yëg, dafa metti ci man.
yaay ji mësul
Donc s'il te plaît wax ma lan moo xew.
fore def na Azizi nar ko dolli coono àdduna ci la mu xam nañu sànk ko ba mu tumranke.
Bro, li ma dal pour ma wax la ko dina diis trop. Koléa, man dama salte, man dama bon, man duma sax nit.
Waaw, jigéen la ndeysaan, amul wéeruwaay tax nga nar ko weddi.
Frère, bàyyi li ngay wax.
Sa doom yaakaar si moom si dale
Eh, yow nit gënu la. Yow ñun ñett ñuy ànd, yow yaa ñu gën fuuf.
Yàlla xañ ko
Li ngay julli kenn du ko julli si ñun, li ngay woor kenn du ko woor si ñun, li ngay jaamu Yàlla kenn du ko def si ñun aussi.
duñ ko jox islam.
Bàyyi li ngay wax, da nga wax ma lan moo nekk problème bi. Gis nga problème bi buñ ko partagé wul rek duñ ko mën a gañe. Donc nañ ko partagé ñun ñëpp, bu fekkente ne bennoo bi ñuy woote dëgg la.
Koléa, dinaa la wax li nga xamante ni mosuma ko wax nit. S'il te plaît, promets-moi que ni doo ko mës a wax mbindeef buy dund.
C'est promis frère.
Man ma tëddee sama ndab,
Eh
sama benn frère bi doon ñëw kër gi, à chaque fois su daan sentir boppam daf may tëdd. Dem ba ma tàmm ko, dem ba chronique ci man. Yaa ni ma wax, ok. Loolu dem ba nekk ci man. Heure bu ma ko xalaatee may masturber sama bopp, dem ba mujjee impuissant. Ca Koléa, te loolu su may dal à chaque fois su ma nekkee ak yow.
Frère, lan la? Waaw, waxal, génneel li nekk ci yow yëpp. Génn ko, man pare naa pour recevoir lépp ak lu mu metti metti. Génneel waxal, man dama nekk fii tey pour déglu la.
Nit normal bi ngeen di gis ci man, nekkuma loolu en fait. Damay bëgg góor comme damay bëgg jigéen. Collé, je t'aime.
Eh,